Ah, ki nga xamante ni lamb jaa ngi noonu, Baba Jaxal ak ki nga xamante ni moom mooy Clémentine. Clémentine xaw ma Clément. Baba Jaxal xale bi nga xamante ni moo dëkk Sam-Sam ma ngay jat, Baba Jaxal ma ngay jat, Clémentine ma ngay arrière. Baba Jaxal jat na ba pare, xale bi ñeme na ko, Baba Jaxal ma ngay dóor. Baba Jaxal doomu Sam-Sam 3, rakko Ado sama doomu nday. Ah, 100% Sam-Sam bi. Ado jàpp na sama daan na ko, mot na ko, kalabi kalabi, lamb ja jeex na, lamb ja jeex na. Oh, da ko mboot, da ko mboot, oh, da ko mboot, da ko jël ni ko jëlee baaxul.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla julli si yéen bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di ñaanaat Yàlla rek, sama yaay Yàlla na fekkee suñu njëriñ, sama yaay Yàlla na fekkee suñu njëriñ. Di ñaan maam Cerno Baabulaahi Baabul Jannati Yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu suñu yaay Mariama Goudiaby, Yàlla na fi yàgg te wér. Ndax kooku amuñu fayam, di ko ñaanal jàmm si moom, jàmm saa su ne. Di ñaan moom Mariama Goudiaby Yàlla na ko Yàlla bàyyi, Yàlla na fi wéer ak jàmm. Waaw, préparation ñun dañuy sant Yàlla rek, ndax lépp lu ñu war li nga xam ne entraînement ak lépp li nga xam ne dañ koy préparer mbër, ñun suñuy coach dañuy see teel a dimbale, dañoo jël entraîné ñu, préparer ñu lépp lu ñuy préparer mbër. Waaw, di leen sant nag ku mel ni Yoro Seen suñu coach, amuñu fayam, gis nañu muy sonn su ñun. Dañuy am combat sax moom moo ñu fay njëkk kaani, dañuy am combat sax moom moo ñu fay njëkk, amuñu fayam moom.
Non, nii baax na.
Baax na. Du dara lu dul wàccee sa bopp rek, nit koo gis jàppee ni ko sa bopp rek. Waaw, looloo tax mbooloo yi topp ñu, xam ak yaakaar bu ñu yaakaar si ñun rek, di ñaan Yàlla, Yàlla bu yaakaar tas. Kon di wax kon fu ma nekkoon rek di nuyu samay coach, ku mel ni coach Yoro, ndax làmb bu ne rek bu xoolee sa adversaire ni mu mel rek dala si entraîné. Xanaa yow mbër bi nga bañ wala nga bañ a nangu, bañ a joxe sa bopp, mais bu fekkee topp nga si ndigalam, billaay walaay boo demee bëre ji sax day facile. Kon démb ku mel ni suñ coach Aziz, ah, ku mel ni moom Aziz box, coach Pap, ñooñu amuñu seen fay. Surtout Aziz, yow mention spéciale, di la ñaanal jàmm si yow saa su ne. Yow moom sama nit nga, Yàllaa ñu boole nag, mais dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ak jàmm. Ñoom ñoo ñu entraîné ba démb bañ demee lu ñu war a bëri sax ñoom ñoo ñu ko wax.
Si démb boobu.
Dañ koy sant Yàlla rek, xam nga buñ jógee ñëpp jóg, kon nu ma la ko waxee woon rek, wàccee suñu bopp rek, nit koo gis jàppee ni ko sa bopp. Ndax loolu noonu tam buñ demee buñ fuñ jógee ñooñu jóg, kon buñ demee si làmb dañoo war a wane fulla ak fayda ak jom. Ndax nit boo jógee rek mbooloo topp la, kon amaana nga war a fas jom, foo munti nekk da nga leen sigil. Ñun defaguñu dara si làmb, xamuñu dara. Jërë Birame Thior moo ñu teete. Waaw, moo tax ñun moom dañuy jéem a jaar si tànkam rek. Moo tax ñun defaguñu dara si làmb ji. Di ñaan Yàlla nag, Yàlla ñu Yàlla suturaal, kon ñu ñuy suturaal mu ñu siy suturaal saa su ne. Waaw.
Waaw, Jaxal, ba ngay génn sa kër, gis mbooloo, lan nga yëg?
Waaw. Waaw, mbégte rek, ndax ba may génn kër gi gis mbooloo yi, ma ne lii nii day metti rek, mais tey du bisu daanu. Man nee naa ko ba may dem di bëre ji, sama yaay ñaanal, dama daan bëre ji sax, sama yaay daf may ñaanal may jooy jooy xool. Mais démb ba ma ñaanal ma ko naan mais booy yaay booy tey du bisu jooy, tey bisu mbégte la, damay dem indi la ndam di, damay dem bëre ji daan. Te bañ demee Yàlla du ñëw suturaal. Ma génnaat, ba ma génnee ba ñëw ba si télé keroog gis mbooloo yi, xale yi ndaw yi, maire yi, Baba Jaxal Yàlla na la Yàlla may ndam. Ma jooy jooy xool. Man bu fekkee sax tey bisu xare ba daal damay teg sama nos ba duma daanu. Moo tax Yàlla suturaal ñu, di ko sante Yàlla bu baax a baax. Waaw, ba mu duggee si géew ñu nekkuñu gan si làmb. Xëy na luñ bëree arène ay combat bëriwul, mais ñun nekkuñu gan si làmb. Dañoo mbapatee fu ne, dem nañ fu ne bëri ji dëkk jàmbur fu ne, dem nañ fa di bëri ay tournoi, di fi jóge di àgg dëkk jàmbur guddi, duñu xam kenn, duñ fa xam kenn si dëkk bi. Dañuy dégg làmb am na fii rek ñu dem fa, mais si mbedd yi la ñuy fanaan ba mu leer di laaj làmb fu mu am, ñu dem foofu bëre ji. Ko amaana bu ñëwee nekk si géew bi rek duñ tiit, duñu ragal. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla comme Yàlla nu ñuy suturaale nii, Yàlla na continuer noonu, Yàlla dañu yàgg a suturaal. Waaw. Waaw, après ndam li fu Baba Jaxal jëm, waa làmb ja xam ni ca kaw rek.
Waaw, xool sama adversaire ñi nga xam ne ñii la ma Yàlla booleel ma bëreeg ñoom kese. Waaw.
Ña nga yaakaar ne ñoom la làmb
Ndax sama adversaire bëri na ñu nekk si làmb ji, xam nañu ñi nga xam ne ay adversaire Baba Jaxal la. Waaw, képp ki nga xam ne nag maa moom làmb la ma bëreeg ñoom. Waaw.
Mu mel ni Baba dafa nekk si yoon boo xam ne yàqamti ko te tamit bëggul teggi yoonam.
Waaw, maanaam boo jógee mbooloo topp la, am na yoo xam waroo kaa yàqamte. Di sant sama benn grand frère Assane Fall, am na wax ci moom mosoon a wax ba may bëre sama premier combat. Sama grand frère bu Assane Fall, ba may bëre sama premier combat, kooku moo ma jox sax 10 000 ne ma dama ut licence. Ba mu bëre sama dernier combat mbapat mu yàqu, gars yi naan ma soo amatee combat mbapat du ma dem. Mu yëkkati 10 000 dama ut licence, ñi naan dama ndaw mënuma bëri arène léegi lii. Ma dem uti licence, gars yi lan lañ am? Baba Jaxal am na licence. Ma toog année boobu bëreewu ma, ñu jox ma fi combat, combat bi yàqu, ñu joxaat ma fi combat muy yàqu. Mais sama grand frère bu Assane Fall, xam la la wax? Billaay sa bis a jotagul, mais bis bu jotee rek ñu xam ne ñëw nga. Moo tax ba mu bëre sama premier combat, premier combat laa bëre boobu ba tey laa gëj a bëre premier combat wala deuxième wala troisième. Yàllaa ñu si suturaal boobu ba léegi. Waaw.
Yàlla na jëm kanam.
Amiin.
Yi gën a yokku.
Amiin.
Ñu gis tey Baba ñu jaaxal mbër bu jugaan si victoire day toog ba ñaar tey, mais ñu gis Baba tey ñu contacté la ne dañ la bëgg a defal interview, nga ne fekk leen ma entraînement. Baba dafa mel ni moom ba léegi am na lu muy visé te jotagu ko du noppal.
Nekkaguñu mbër bu mag, ay mbër yu ndaw lañ, te nee nañ mbër bu ndaw du préparé, day pare. Tamit mu am samay gaañ yi nga xam ne dañoo am combat, ku mel ne Cheikh Bara wala bëre dimanche, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Maam ñoom dañoo ànd préparé sama combat, kon ñoom bi ñuy waajal Baba Jaxal dafa war a ñëw présence jàppale leen ci entraînement yi, ànd ak ñoom, nekk ak ñoom, ñaanal leen Yàlla may leen ndam. Waaw, looloo tax ba mu bëree démb ñoo tey entraînement. Ñun lu ñuy daj ci entraînement dañu ko sax démb làmb ja, xanaa xëppoo ndox yi di sedd sedd bi boobu, mais dañu ko fa sonn ñu fa yàggu ñu fa, Yàlla suturaal ñu. Te di ko sant Yàlla bu baax a baax. Ay Mariama Goudiaby, ndax sama yaay moo la ma jox, moo ma yar tete ma ba ma dalee bëri arène ba léegi moo ma yor. Di ko sant bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na fi yàgg te wér. Di ko nuyu, di nuyu ay mbokkam, mbokku jolaam ñëpp, ay doomam ku mel ni ñoom Mimi Daabo, ay ñoom Alex Papo, ñoom ñëpp. Waaw, su ma si jógee di nuyu sama jàmbaar yi, ki moom kenn la si man, Malick. Waaw, ay nit dañuy seetaan sama vidéo sax naan waaw buñ seetaanee gis ko rek Baba day daan rek mooy njëkk si géew bi, waaw kii kala kii kala la ñuy wax, fekk na wëndëng bi moo dee si xolam. Fu mu munti ne yee da koy wane, day naan man Baba Jaxal sama mbër.
Waaw, 100%.
100% bi. Yee di ko ñaanal jàmm moom saa su ne, lu mu bëgg si mbërëm bi Yàlla na ko Yàlla motalil, moom tam lu mu bëgg si carrière am Yàlla na ko Yàlla defal. Yàlla naa ko utal tànk nag muy dox ngay dox.
Waaw.
Di nuyu jàmbaar yi ñi nga xam ne dañuy jàpp si Baba Jaxal, ku mel ne Aziz, sama grand frère, sama waay, sama kos, mun naa ne sama lépp la. Ah, di nuyu bool bool yi ku mel ne ñoom Cheikh Bawol, ak ñoom Gàdd Mbay, Bas Mbay, bool bool amuñu seen fay ñun waa Sam-Sam. Di nuyu Suisse Gold ñi nga xam ne dañuy jàppale Baba Jaxal, sama yaay Fat Daabo, di ko sant bu baax baax. Di nuyu waa Terrain Naar yi ku mel ne ñoom Idda, di leen nuyu, ku mel ne ñoom Baba ak ñoom Baba, ñoom ñëpp baay Baba di leen bëggee, ak ñoom grand frère, ak ñoom Ibulaay ñaxal gaynde gi, ah ay Ahmed Diaw, Ahmed Diaw Baba Jaxal kontaan na si yow trop. Ahmed Diaw gis naa ko. Waaw, di wax Ñaabi TV nag, ñaabi nga ñoo jàpp si Baba Jaxal. Baba Jaxal sa Baba Jaxal la, Baba Jaxal sa mbër la. Baba Jaxal mu ngi lay woo nga ñoo jàpp si bu baax a baax. Ku mel ni Jili Ñang, Jili Bisimi, Jili kooku jàmbaar la, day jàppale Baba Jaxal. Gis nañ ko mu jënd ay ticket may jaam Yàlla yi. Di nuyu waa Sam-Sam nag, 1 2 3, waa Tëli Maam Jaar sama kër yaay, gaara seret ju fa nekk, waa Tëli Maam Jaara, garas kalando yi, chauffeur garas kalando, ñun ñëpp Baba Jaxal mu ngi leen di bégee. Di nuyu waa Bon Maraîcher Caaroy, chauffeur kalando yoonu ku mel ne ñoom Lok, ay ñoom Tafa Njool, ay Bas, ay Lat, gaa yoo noonu nekk foofu, Baba Jaxal mu ngi leen di bégee. Di nuyu waa Pàkk Ñaame, ndax jaxal jaxal fépp la. Waa Pàkk Ñaame ku mel ne ñoom Bas, Ay ñoom Ibulaay Abu jàmbaar yooyu noonu ma leen bëgg. Di nuyu tamit waa Malika, waa Mbëbës, waa M3, waa Kër Massar, waa Jaxaay, ñoom ñëpp dañuy jàpp si Baba Jaxal, ndax Jaxal bu xewee ñoom ñëppay ñëw. Jàmm gën, guy ga, Ramdaan, Samsam 3, ay see tenn, surtout naataange sama koñ. Gis nañ jàpp nañ si Baba Jaxal waa naataange bu baax a baax a baax. Waa Gëstu, waa Miami, Baba Jaxal gis nañ jàpp ngeen si bu baax a baax. Waa Farba, di nuyu sama dëkk nag, surtout ku ñaara, ñooñu awma seen fay. Di leen nuyu, di leen wax mbaale mbanikol mbaal kontaan na mbaal tent la ala duwa naa jële waaw dimma kontaan ta feejale. Di nuyu dëkk yi nga xam ne ñu ngi foofu noonu, ku mel ni Sina, Marakisa, Ñaakunda, ah si Mbandi Balanta, Jaatakunda, Bambali, Marifara, dëkk yooyu noonu wër sama dëkk yëpp, ma leen di nuyu, di leen wax seen doom a ngi nii, tàll na loo xam ne ñoo jàppale ko. Di nuyu Binaako Serif, Serif yooyu nekk foofu noonu, waa Kiñin, ñoom ñëpp dañ maa ñaanal, di leen ñaanal Yàlla yéene bu ñu am si man Yàlla na ko Yàlla mootale. Di nuyu ñëpp, képp ku nga xam ne Casa nga rek, Baba Jaxal moo leen nuyu, di leen wax seen doom a ngi nii, bëgg na leen yéen ñëpp, ma leen di nuyu. Waaw, asalaam. Di nuyu ñi nga xam ne nag caabi da leen féete ginnaaw, ndax Baba Jaxal ay nitam yu bëri dañoo nekk si biir. Di woo autorité yi, Macky Sall, ñooñu ay jàmbaar lañ, bañkat lañ, ay liggéey, ay jàmbaar lañ, nga utal ñu liggéey ñuy liggéey, ay liggéeykat lañ. Jàmbaar yooyu noonu di la ñaan nga jigé leen ñu dellu seen si seeni famille. Ku mel ni Ibou Ndaw, sama grand frère, du ma la mës a fàtte. Ku mel ni Lon Amasi Wëcc, ay ñoom Buuna, ñoom ñëpp jaxal bi bàyyi jaxal buy bëri, ñoom ñëpp a si toog, ay baaba si ama ay Baye Sidi, sûrement risca Baye Sidi sama xarit. Moom yàgg na ñoo bokkandoo école, mago fii sa sam-sam la. Surtout moom Baye Sidi sama waay fii sa sam-sam, di la ñaanal ndam si làmb ji ngay jëm. Cheikh Bari Ngal Koki Habib, di la ñaanal ndam yéen ñëpp. Waaw, di ñaan école Jali Birame Thior Yàlla na jël P, école Jali Birame Thior Yàlla na jël P. Ñu si biir kaso bi nag du ma leen mës a fàtte, waa Samet, waa Campenal, Cap Manuel, waa Forfait, Rebeuss, Baba Jaxal moo leen di bëggee ñëpp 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 ñi nga xam ne caabi leen féete ginnaaw. Di leen wax jaxal bi seen jaxal la. Képp ki nga xam ne ngay bëggee Baba Jaxal rek siyaar ne la bu no fàtte ma la ponkal bi jàmm si yow, dégg nga. Waaw, waa Mbedd Fass nag, surtout Seras, ñooñu lépp Baba Jaxal lañ. Waa Àll Ñaay, waa Saalo Xar, Saalo nag, Saalo Xar sama mag foofu lay liggéey, Saalo nag ay ñoom sang Farba Coor, Lamine bu Seras, Lamine Baye Baba Jaxal fàttewu la yow, jàmm si yow rek. Ah, gis naa yàpp yi, jàpp nga si wëndëng bi bu baax a baax, di la ñaanal jàmm saa su ne. Yaa xam loo bëgg nag, Yàlla na ko Yàlla defal la, di la ñaanal jàmm. Waa Àll Ñaay, ku mel ne Ndaw Saxaaf, Omar Seras, Paabu Ndaw, Saliou, Cheikh Azar, Cheikh Baye Fall, Amady, ah waa mafia meew bi ñoo may jox meewu nag may naan, ku mel ne Pape Cupi, xam nga oma seen fay, ku mel ne Mama Fallou Maxrees, Baba Jaxal amul seen fay, ñëpp ma leen di bëggee. Ku mel ne nag waa mookal nag, mafia mookal bi, kon nu mu koy waxee, zéro Malick ak VIP ñoo yor Baba Jaxal. Oma ku may may 100 000 la, oma ku may may 200 000, mais mafia bi ñoo ku mel ne ñoom Malick zéro, ñoo dañuy jàpp si Baba Jaxal. Su ma soxla woon xar léegi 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 sarax ñu indil ma ko, su ma soxla woon nag léegi léegi mu indil ma ko. Ñooñu oma seen fay boo yooyu noonu mafia bi, di la ñaanal jàmm. Malick bu jaxale yi nii, kii dama bëgg nag ngeen ñoo jël ko interview, ah lu garaaw lay jox si Baba Jaxal en zéro dara. Jàmm si yow baay, Ñaabi TV moo suñ télé, ah bëggee waaw.